Nuyu soxna Aminta Ndiaye. Ah, Njaayeen bi rek man moomu ci jaaxal. Ah, di nuyu say mbokk, di nuyu waa Cité Port yëpp. Ah, di kontaan lool nag ci teew fii tey, ndax programme bi nga xam dañ ko tëral muy sargal jigéenu HLM, nga xamante ni journée de la femme dañ koy fêter partout dans le monde. Tey ñu di ko def Sénégal, ñu seetlu ni HLM moom dafa mel ni wàll woowu daal dañ ci joxul jigéen cëram. Moo tax nag ñun ak sunu mouvement troisième ñu jóg ne bis ni ko tey dañuy tàmbali saa bu mois de mars ñëwatee ñu fêter la femme, la femme de la commune des HLM, parce que wareef la, ndax gis nañ fi soxna yu jàmbaare. Te HLM am na loo xam daf fi xew, bu dul woon soxna yi de dina doy waar, parce que xam nañu bu baax li ñuy def, fi ñu teg seen tànk, li ñuy liggéey ci famille bi. Waaw, bu dul woon jigéen ñi kon dina gën a doy waar. Kon nag loolu moo tax ñu ne kat dañuy delloo jigéen valeur am. Waaw, li mu yellool ñu jox ko ko. Ñu ne nag dañuy tànn soxna yi, ñoom seen bopp ñoo toog ñu ne ah, soxna Aminta Ndiaye day macha allah ma nga ca Cité Port di fa def nangam ak nangam ak nangam. Te loolu waa Cité Port ñoo ko njëkk a wax, mu yegg si nag ba ci mouvement bi. Kon nag yow li ñuy def ci yow yeyoo nga ko, yeyoo nga lu ko ëpp sax. Ñuy ñaan Yàlla na la jig fi nga teg sa tànk, nekk femme de développement di doxal. Yàlla na la yeneen jigéen ñi xool nga nekk référence ci ñoom, ngir fi nga teg sa tànk de bu fa ñëpp tegee seen tànk dana indi développement ci gox bi. Waaw, kon nag kontaan nañu lool ci yow, bëgg nañu lool tam ñëw fekk si la, xamante ak yow, ndax sa njàmbaar, ndax sa liggéey ci gox bi. Kon nag Ibrahima, loolu laaj doon sànni rek, ñu def remise bi comme ça ñu bàyyi soxna si mu jël kàddu.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo di sant Yàlla bu baax. Waaw, moo santee sama ñaari waajur. Sama yaay di ngeen ko gis léegi, jigéen la, mu ngi dina leen nuyu incha allah. Moom bés bi moom laa ko, man sama bés moom laa ko jagleel soobee Yàlla. Macha allah, jërë ngeen jëf. Pour une surprise quand même, c'en est une et très agréable. Waaw, parce que Amina mi keroog ba mu ñëw ànd ak délégation ci journée de la femme daaw, ñu am lu ñu nësaloon, Yàlla dogal li mu dogal. Am nañu lu ñu waajoon, waaye xalaatewuñu ko woon nii. Donc président Moustapha Diop, maa ngi lay xamal ne sa ndaw yi nga fi yónni boobu ba léegi yegsi nañu ci association des femmes de la cité du port. Amina waxoon na ma ne femmes yi dinañu def ronde, mais xalaatuma woon ne nii la doywaay bi, ndax kon ñu jox ko wàccuwaayam nag, ndax mérité na ko. Gan gu mag la ñu am tey ñun waa Cité Port. Waaw, waa Cité Port nag ñoom ñoo tànn Adja Aminata Ndiaye, bëggal ko seen bopp. Dama toog rek ñu ñëw ne ma dañuy doo dajaloo booloo. Et sa jikko ak sa xel doy nañu ci lépp. C'est une amicale des femmes de la cité, la seule boo xamee ne on fait presque 100 membres. Incha allah yëg nañu sa ñëw, te toujours ñu lay jox say yóbbante. Dañuy daje fii tous les troisième dimanche de chaque mois. Incha allah dinañu yëg ne ñëw nga fi. Donc président, sa déplacement fort na ci ñun. Maa ngi lay gërëm di la sant. Boo ñëwoon sans rien, votre déplacement allait nous suffire, parce que yëg-yëg la ci ñun. Rawatina nag nga ñëw ànd ak say sama naataangoo jigéen yi, seen vert blanc, macha allah. Kontaan naa si yéen. Merci. Sargal ngeen jigéen si journée de la femme. Léegi nag ngeen indil ma yu rafet yi yëpp, ma leen si gërëm di leen ci sant.
Waaw, ñu lay wax nga góorgóorlu rek et que incha allah gëm naa ni mun ngeen egg fu sori, parce que xam naa ay femmes yoo xam ni c'est des femmes modèles ñoom aussi, ñoo xam dañoo tàmbali woon ci dara, tey ñu ngi exporter seen ay produits à travers le monde. Tey da ngay dem ci ay supérettes yu mag Europe, nga gis fa GIE Mountaga Oumou Mountaga Tall, muy benn femme bu ñuy wax Fatoumata Diop, nekk fii ci Parcelle. Waaw, nga xam ne ci dara la tàmbalee woon ba tey muy jël ay produits di dem ci di assister les grands salons internationaux. Donc loolu yëpp mun na am fii HLM, pourquoi pas. Affaire bi gëm sa bopp la rek. Waaw, mbir yi liggéey rek, gëm sa bopp, foo bëgg a egg rek, foo teg sa bët rek mun nga fa àgg. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sargal, ah di xanaa ñu joxe affaire yi rek.
Di leen sant ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mënumaa wax nag, mais il faut ma forcer parce que bett ngeen ma. Maa ngi di gërëm, di leen sant ci sargal bi ngeen ma sargal. Wax dëgg na Yàlla, xejoon na feneen, waaye gis naa ne wóor bu ngeen ma soo ndax ki la yëkkati moo la sonal. Di ñaanal Moustapha Diop mi li muy wóotu, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, Yàlla yokk mën bi, Yàlla yokk sutura bi, dàkkal nu seytaani. Feebar bi nekk ci dëkk bi, Yàlla na nekk ay nettali ci ñun. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaan nag ku ñu dimbale, ndax ñu ngi nii dëkk ci koñ bi, yàgg nañ fi torop, mais mënuñu am dara ci marché bi. Maa ngi nii biti laay jaaye, ñenn ñaa ngi faraatu fi, ñenn ñaa ngi jaay daal. Dañoo former suñu benn GIE bu nekk fii ci koñ bi. Chaque dimanche ñu dal di tase def ay retrouvailles, def session ay natt daal, ñu bañ a toog rek, te lépp lu ñuy nattee noonu ci la ñuy jaay di ci suturlu. Ndax jigéen warul toog, góor yi kër yaa ngi noonu rek, xale yaa ngi noonu, ndax lu góor def rek jigéen def na ci loxoom. Di la ñaanal tamit sa bés bii, yal na nekk bés bu rafet ci yow. Yal nañ toog ba naan wiiw Moustapha Diop.
Xëy na miinuma la, mais mun naa basé wu ci sunu yaay mère Mame Fama Touré, nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko HLM. Ñun fi ñu dëkk, moom moo ñu yar, ñu xam ko ci détermination, xam ko ci ku dëggu, koo xam ni caaxaan taxu ko jóg. Su jógee rek, li muy jóg di ci dem fulla ak fayda la, te noonu la ciy demee. Loolu nag daf ko wàll Cheikhou. Waaw, parce que ku ñu def coordonnateur, c'est pas donné à n'importe qui. Waaw, il faut nga xam dëgg-dëgg lan mooy loolu. Waaw, buñ ko joxee rek, c'est parce que dañoo gis ci moom dëggu.
Ñëw nga fi, fekkoo ma fi. Sama kër fees bay toj. Ñu woo ma, maa ngi sama kër doom bi Parcelle. Ñu ne ma lu xew sa kër? Man ah, xaw ma lu xew sama kër. Mu ne sa kër a ngi fees ba nit ñaa ngi si biti. Ma ko sama kër a ngi fees noonu. Ma woo yaa Maguette ne ma Ousseynou Ndaw ñu mu ne woon dañ leen di seet si mook bayal. Ma ne ah, kon looloo tax ma fa ma di la yëgal ne maa wàcce woon Ablaye Wade fii. Kër gi Ablaye Wade, waa Ablaye Wade wàcc, da nga fee wàcc te xamuloo la fi wàccee. Du man, du yow, Yàlla la. Xaw ma dara, munuma dara. Et pourtant bi ngeen di njëkk a ñëw, yëf yi dafa ñëw, ñëwu leen dégg si de. Ma feebar, wuli woo ma, ma ne ko dama feebar sax, sama kër rakk lañ ma yóbbu woon. Ba mercredi laa duggaat ci kër, nga xam ne gisi bi Yàlla nga koy soog a doon. Li la wax ne nag, sama doom yi, jàppal ma leen bu baax, ñii nga àndal, jàpp leen bu baax.
Day dama kontaan lool ci dugg si fii, parce que daf ci am secteur yoo xam ni su ma fa duggee rek xam naa ne fii sama kër la.
Waaw, fii daf ci bokk. Waaw, loolu moom lu ma leer la. Moo tax su ma gisee sargal bi ñu dugal ko ci, day nekkal beneen mbégte ci man, ndaxte xam naa ni ñu ngi sargal te li nga xamante ne moom lañ teg comme critère pour sargal, xooluñu nga bokk troisième, xooluñu nga faral Moustapha Diop, xooluñu nga faral keneen. Dañuy xool rek ndax da nga bokk ci jigéen ñi jàmbaare yi nekk ci gox bi nga xamante ni war nañ leen a sargal. Foofu Yàlla def nag kii ñuy sargal di sama yaay, di ku ma bëgg. Waaw, kër gi léeg-léeg su ma fi duggee, gëj naa fi nag, waaye su ma fi duggee mun ma fi def ne la 30 minutes laa fi def, xalaatuma ko. Su ma fi duggee dinaa fi toog yàgg fi ndax waxtaan ak fàttaliku. Waaw, kon nag kontaan naa trop ci ñëw fii, di ci jaaraale di gërëmaale nag ñoom Binta Sarr, wax na dëgg, ndax ñoom ñoo ko tànn, ndax fii seen gox la, ak Adja Diouf, Alsane Fall, ñoom Ndey Diop, ñi ñëpp ci ñun lañu bokk, di ànd ak ñun fu ne. Waaw, kon nag buñ la tànnee nekkul ne da nga nekk seen yaay, déedéet, dañ la gis nga nekk jàmbaar, te ñun lu ñu seetlu la. Man damay jaar fii, gis naa sa taabal bi nga teg di ci jaay, te pourtant de am nga ay doom yoo xam ne war nañ la mën a defal loolu, waaye da nga bokk sa njàmbaar rek moo tax nga ne du ma bàyyi ak lépp xale yi. Waaw, kon nag ñu ngi lay ñaan nga yàgg koo mën. Waaw, kontaan nañu trop ci lii ñu lay sargal. Ah, ñuy gërëmaale it Alsaan Fall. Tey bu ngeen gisee àndul, moom moo nekk waañ ba. Waaw, bi ñu waxee rek moom dafa ne bàyyi leen maag togg. Waaw, kon loolu yëpp ci cawarte la. Waaw, ndax jigéen moom buñ ko yarul ci sawar, ci mu nangoo togg, nangoo liggéey. Waaw, xëy na tey bu ñu waxoon loolu kenn forcé ko, kenn teg ko, xalaatuñ ko woon sax, waaye moo ne bàyyi leen man ma togg. Waaw, kon nag loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ci xool rek pour waaw mën laa voilà qualifier la, ndax waaw njaboot moom day jouer ci waajur. Waaw, bu génnee ci mbedd bi bu daagoo rek ñu ne kii doxinam bi doxinu yaayam la wala. Waaw, kon nag kontaan nañu loolu, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ndax référence nga. Te it lii ngay doxee nii sa njaboot gi léegi la ko Ndeye Anta wax, ñu ngi la ci roy. Waaw, te it bu ko ñëpp toppee xam ne lii lu baax la, ñu topp ci, defe naa ne développement dina gën a yaatu. Te ñun lépp lu ñuy def rek loolu moo ñu gën a ñoral, ndax sunu politique dañ ko axé ci ñaari domaine, muy développement ak politique sociale, wax naa ko sànq. Kon ñaar yooyu day defar gox bu baax sax. Tey ñaar yooyu bu amee assise rek ba ñëpp dégg ko ba mën ci dox rek, defe naa ne gox bi tey fi ñu bëgg mu àgg dana fa àgg. Di nuyu waa HLM 3, di ci jiital nag Ngone, di kontaan ci yow, di la sargal. Tey nag li ñu indi woon mooy sargal jigéenu HLM. Nga xamante ni weer bii ñu nekk mooy weeru soxna yi, ñu war leen ci sargal. Ñun ñu ne waa troisième que dorénavant dañuy jóg sargal jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci HLM, doon ay jàmbaar, di ay liggéeykat.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu jigéen ñi Moustapha àndal te Moustapha nekk ci bopp bi. Jóob, na nga def? Maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama borom kër, di sant sama njaboot. Lii yëpp lu sàkkee ko waral, waaye nag dox yemul ci benn. Li nga ma wonoon bi nga fi ñëwee keroog, moom nga ma wonaat. Te nag su waaxu sul jeex, dox sul du jeex, di nga xam ni gënoo maa gore. Ma nit yàgg naa ci asalem bi, macha Allah. Fii laa xalele ba ñii ma am yëpp fii laa ko amee. Waaye nit ñi soo laajtee sama jikko di nga xam loolu. Incha Allahu rabbi dinaa la jàppale te di nga xam ne jàppale naa la, incha Allah. Yal na Yàlla jàppale ñun ñëpp ba li nga yóotu nga jot ko. Jóob, kontaan naa trop, kontaan naa trop. Ak nu mu mënoon a mel rek, yow kese rek boo ñëwoon sama kër rek, sama xol sedd na ci loolu. Sakkantumaa nii nga def, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahim. Di gërëm sama yaay, di sant sama papa, moom mi ne ci biir ba lii am tey. Maa ngi sant Yàlla bu baax, kontaan lool ci Moustapha Diop ak ñi mu àndal. Di la ñaanal nag gudd fan bu ànd ak wér, ndax yow Moustapha yaay ki jàpp teew bàyyi. Man li nga jàppe Thierno Bari rek, loolu ku mu doy dara doo la doy, ndax boo jàppee sama goro bii ndaagu mi nga jàpp, ni nga jàppee Thierno Bari, jàppoo Thierno Bari, ndaagu bi nga jàpp, ndax lu lupp ndey lax-lax-lax ca la doon di tëdd. Te tey boo defoon Thierno Bari dara tey ma yëg ko ci ndaagu mi, dinaa ko yëg lool. Waaye macha Allah, Diop, yaa ngi jàpp teew bàyyi. Li ngay wut nag, Yàlla mi nga xam ni moo ñu sàkk ñun ñëpp te ne ñu wéeru ci moom, kuy yaakaar yaakaaral Yàlla, bu ragal dara. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu tiim te sàkk ñu, yal na la Yàlla jox li nga bëgg. Ñu fekk ko ñun ñëpp taxawaat nii di ko wax. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant samay dëkkandoo, samay xarit, ñii ñëpp samay xarit la. Tey ku ne bëgg nga wax ci man, xam naa ci ñu met ci man. Man su ma xëyee suba, samay xarit fii la ñuy fi fees del, te lépp du man, Yàlla la. Lu Yàlla def la. Sama ndey liggéey ko ci biir kër, waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naaw bu mu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant.
Ma jëkk gërëm waa koñ bi.
Nee na mi ngi njëkk a gërëm ñi mu dëkkandool, muy waa koñ bi.
Sama doom yi, sama rakk yi, sama mag yi.
Nee na doomam yi, rakkam yi ak magam yi ak dëkkandoom yi.
Surtout dëkkandoo yi.
Nee na surtout dëkkandoo yi.
Mënuma leen a fay.
Nee na amul seen fay.
Moustapha mii.
Nee na Moustapha Diop mii fi ñëw tey.
Doom la.
Doom la ci kër gi. Fi la màgge, fi la yaro, fi la defee lépp.
Yaayam laa gënoon a miin, waa koñ bi laa gënoon a miin.
Nee na yaayam ak waa koñ bi la gënoon a miin.
Ndax xale yi fii la ñuy daan dugg ci biir kër gi.
Nee na xale yi fii lañ daan nekk ci kër gi.
Waaye bu ñu yaroo tey.
Mais tey jii bu nu yaroo.
Éducation de base lañu am.
Éducation de base la xale yi am ba tax ñu mel ni ñu mel.
Waaw, Moustapha mënoon na maa fàtte.
Nee na Moustapha mënoon na koo fàtte.
Waaye li muy ñaan tey.
Mais tey jii li mu bëgg te di ko ñaan.
Yal na ko Yàlla defal.
Yàlla na ko Yàlla jox. Yàlla na ko muurloo.
Yal na ko Yàlla jox.
Yàlla na ko Yàlla jox.
Yal na ko Yàlla
Yàlla na ko muurloo ak képp ku mu àndal.
Képp ku mu àndal.
Képp ku mu àndal.
Tey muy seen jiglaay.
Tey mu seen njiit laay.
Li muy wut tey.
Nee na li ngay wut tey.
Ñu bari bëgg nañ ko.
Nee na ñu bari bëgg nañ ko.
Waaye mënuñu koo am.
Mais mënuñu koo am.
Yaram ak tegginam.
Nee na sa yar ak sa teggin.
Ñaan waajur.
Ñaanu waajur ak am solo. Ñaanu mag ñi.
Dina ko maa dimbali.
Dina la dimbali ba nga jot ko. Incha Allahu rabbi.
Yéen ñi ko taxaw itam.
Nun ñi ko taxaw ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom guddi ak bëccëg.
Lépp lu ngeen yëngu.
Lépp lu ngeen yëngu.
Yàlla na barkeel.
Yàlla na barkeel.
Mu néew mu bari.
Mu néew mu bari.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Taxaw tam yàlla na seen jiglaay.
Yéen ñii Yàlla na doon seen njiit laay li ngeen di wut.
Yàlla fa leen cat bët ak
Yàlla fa leen cat ak làmmiñ.
Yàlla def lépp lu waaye di ñaan, yàlla na ko Yàlla def te ñu bokk ko bépp jullit.
Nee na lépp lu ngeen di ñaan, Yàlla na ko Yàlla def te ngeen bokk ak mboolu mu jullit.
Jàppale.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Jàppale ñu, jàppale bépp jullit.
Jàppale leen, jàppale mbépp jullit.
Seen kanam yóbbu ngeen ba ca kanam a kanam.
Nee na Yàlla, waaw, Yàlla dana ko def.
Moustapha, yàlla na nga jël.
Ndax Moustapha bu jëlee ba maire bi ba takk bande, fii lay jubilé si bu soobee Yàlla.
Yàlla na jël ndam.
Te Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na jël ndam.
Yàlla na jël ndam.
Yàlla na jël ndam. Yàlla na jël ndam. Ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.